من ولادته إلى وفاته مما لا تحب ولا ترضى، مصليا على من أمرته بأن يصلي عليه وأن يسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل وصحبه ومن والاه. وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te nuyoo ba gën a mat te muy nuyoo bu lislaam, di amaat yéene bu sell bu mag dellusiwaat ci liggéey bu mag bi nga xam ne sumboon nañ ko, muy ay salaatu ala nabi yoo xam ni sëriñ bi da koo tënk ci xasida googu mu tuddee Muxaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saadati fi salaati ala xeyri saada. Su ko defee dañuy daal ñëw ci salaatu yi nga xam ni sëñ Géey dugal na ko. Sëriñ bi wax ni: allahuma, yow sunu borom, salli na nga doole xéewal ala sayyidina, ca sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, saaxibil mi'raaji, ka nga xam ne mooy borom maanaam yëgg, ka nga xam ne mooy borom yëgg. Mi'raaj nag bu ñu ko waxee mooy jóge gi mu jógee masjidul aqsa, te mooy Jérusalem, dem ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax ku ne xam ne Isra gi mooy jóge gi mu jóge Màkka dem baytul maqdis. Léegi nag mi'raaj gi mooy jóge gi mu jógee baytul maqdis dem jëm suñu borom, loolu la ñu tuddee mi'raaj. Te ki ko defoon nag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax ñu tuddee ko saaxibil mi'raaj, ki nga xamante ne mooy borom yëgg jëm suñu borom. Wasalam naa doole ak mucc yow suñu borom alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya. Te buñ ñëwee ñooñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mooy képp ki wax ashhadu an la ilaha illallah, yaa ngi bokk ci njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa sahbihi ak saxaabaam yi nga xam ne ñoom la àndaloon, ñu gëmoon ko, joxoon ko seen doole, seen alal, seen lépp ba lislaam taxaw. Wa jaal nii nag ma def, wa jaal nag ma def man Sëñ Tuubaa bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kasiraaji, ma mel ni ab làmp buy leeralaate. Allahuma, yow sunu borom, salli na nga doole xéewal ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, saaxibil mazhari al mashhuud, ka nga xam ne mooy borom fes ga, feeñ ga, waaye ka nga xam ne mooy borom siiw ga, ka nga xam ne moo gën a feeñ ñëpp, waaye ka nga xam ne moo gën a siiw ñëpp. Ndax Alxuraan moo ko ne woon wa rafa'naa laka zikrak, Yàlla moo ko ne dinaa yëkkati sa tur wi ba ñëpp xam la. Kon nee na mooy ki gën a fees ñëpp, al mazhari, waaye al mashhuud mooy ki gën a siiw ñëpp. Wasalaam na doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxaabaam ya. Wa jaali nag ma def nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indaka fa yow sunu borom, wa indahu ak fa moom, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maskuuran may ku ñu sant. Nag ma def daal ma doon koo xam ne ku ñu sant laa ci sunu borom, waaye ma doon ku ñu sant ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye mawduud ma doon ku ñu sopp lool, naa doon ku ñu sant, doon ku ñu sopp. Allahuma, yow sunu borom, salli na nga doole xéewal ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, saaxibil maqaamil mahmudi, kay borom taxawaay bu ñu gërëmloo ba, ka nga xam ne mooy borom taxawaay bu ñu gërëmloo wala wàccuwaay bu ñu gërëmloo ci sunu borom. Wasalam na doole ak mucc nag alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxaabaam ya. Wa jaal ni nag ma def nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daari ni ci àdduna alaaxira, ci àdduna ak alaaxira, wa fii ma baynahuma ak li nekk ci diggante àdduna ak alaaxira, ridan muy ngërëm, mahmudun mu doon ngërëm lu ñu sant. Def ma daal ma doon koo xam ni damay làqoo ngërëm, ngërëm loo xam ni ngërëm lu ànd ak cant la. Man naa ko am ci àdduna, am ko ci alaaxira, waaye naa ko am tamit ci diggante àdduna ak alaaxira, te mooy asamaan ak suuf ak mboolem lu ko wër. Allahuma, yow sunu borom, sali na nga doole xewal ala sayyidina, ci sunu sang ba, wa mawlana, kay suñu kilifa, Muhammadin, kay Muhammadin, saaxibil minbari, kay borom minbar ba, ka nga xam ne moo daan taxaw ci minbar yi di xutba, di jàjj nit ñi, di leen jëme ci sunu borom subhanahu wa taala. Wasalam na doole ak mucc nag alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxaabaam ya. Wa jaali na ma def nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nag ma def zaaridan may borom ngërëm, def ma ma doon borom ngërëm, wa sururin ak mbégte, wa amnin ak kóolute, wa tabshirin ak mbégte, wa tabshirin ak mbégte. Surur mooy kontante, tabshir nag bu ñu joxee mooy firi mbégte. Fil xabri ca bàmmeel ba, wa fil maxsari ak ca dekk ga, ak ca dekki ga. Yow suñu borom daal nag ma def ma doon borom ngërëm, waaye ma doon Koo xam ne kuy kontaan la, waaye koo xam ne ku am kóolute, ku am sécurité la, waaye ma doon koo xam ne borom mbégte la ci bàmmeel ak ca dekk bisub dekk ba. Allahuma yow sunu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin kay Muhammad, ka nga xamante ne mooy Muhammad saaxibil mizari, ka nga xam ne mooy borom manto ba, mooy borom manto bu mag ba. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñome, wa sahbi ak saxaabaame. Wa jaal na mu def nag bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi daari ni ci àdduna ak àllaaxira, dafa ma doon koo xam ne wazaru kilifa laay doon, maanaam njiit. Dafa ma doon koo xam ne maay ma doon koo xam ne kuy jiital, kuy jiitu laay doon saa su ne. Allahuma yow sunu borom sale na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, saaxibin naalayni kay borom dàll ya, mooy ñaari dàll yam daan sol moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxaabaam ya. Wa tahir nii nag ma laabal, mooy nag ma setal, bi jaahi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mina razaili ci jikkoy caay-caay yi, mooy ci jikkoy bon yi ak jikkoy ñaaw yëpp rek, war rey ni ak sikki yi. Allahuma yow sunu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, saaxibil xiraawa kay borom màggaay ba, kay borom bëxja ba, kay borom taar bu yaatu ba. Wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñome, wa sahbi ak saxaabaame. Waqi nii nag ma fegal bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aridata mooy tubbi, mooy génn ci lislaam, mooy murtad, wa taraddudi ak sikki sàkka, wal malali ak yuqat ci du jëf lu baax, wa saqaawa ak texe di. Yow suñu borom daal yàlla nag ma fegal lépp loo mën a jural nit ki arida te mooy murtad génn ci lislaam, wa taraddudi ak sikki sàkka, wal malali ak yuqat ci jëf ju baax, wa saqaawati ak texe di. Allahuma yow sunu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, saaxibil wasila kay borom yoon wa, ka nga xam ne mooy borom yoon wa tegtalaa kon jëm suñu borom. Wasalam na nga doole ak mucc nag alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñame, wa sahbi ak sahabaame. Wa ja'al na ma def nag bi jaahi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daari ni ci àdduna ak alaxira, xadimahu ma doon liggéeykatam, wa zamilahu doon àndaaleem, nekkaaleem. Allahuma yow sunu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, as-saadi kay aji jëfe bi ma ñeel lépp loo xam ne amara digle na ko allahu yàlla. Wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñam ya, wa sahbi ak saxaabaam ya. Wa habli nag ma may nag, wa habli nag ma may bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaw nii sama nekk abdallahi di jaamu bu yàlla, wa xadima rasulillahi ak liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daari ni ci àdduna ak alaxira. Da ko yow suñu borom daal nag ma may ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma doon koo xam ni damay nekk abdullahi fii ci àdduna, nekk ko ëllëg alaxira, waaye nekk xaadimu rasul fii ci àdduna, nekk ko alaxira. Allahuma yow sunu borom sali na nga doole xéwal ala sayyidina ca sunu sang ba, wa mawlana kay suñu kilifa, Muhammadin ka nga xam ne aw turam mooy Muhammad, as-saadiqu kay aji dëggu ja, ka nga xamante ne ku dëggu la. Wa salam na nga doole ak mucc alayhi ci moom, wa ala alihi ak ñoñome, wa sahbi ak saxaabaam ya. Wa jaal ni nag ma def nag bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misla kulli faaixi ma mel ni képp koo xam ni mus na làq ak kawe ci digganteem ak sunu borom subhaanahu wa taala. Kon day mel ni loolu mooy doon maanaam bayit yi nga xam ni wala salaatu yi nga xam te ni sëñ Gueye indi woon na ko. Bu ko defee ñu taaxelu yeneen salaatu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ad-da'i al-mujab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi dawil qubuli warida wal ijab waj'al salati asi mashkuratan ladayka wa laday qailan li ila al-istiqamati wa shab. Amin ya rabbal alamin, amin.